Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Transfert la ñu koy doore ak Jhon Duran. Jhon Duran bi nga xam ne ancien joueur Aston Villa la, nekk foofu la ci Al Nassr, day dem Fenerbahçe. Fenerbahçe am nañu déggoo seen diggante ak Al Nassr bu Sadio Mané pour signer kooku ñuy wax Jhon Duran bi nga xam ne ay weer képp la fa jot a def. Fenerbahçe nag, bu ngeen fàttale ko, yàggul dara signé woon nañu ab joueur jëlee ko foofu la di Al Nassr. Mel na ni ñaari club yi am nañu li nga xam ne mooy relation yu ratax, abal nañu leen ko nag, voilà, fii ba déwén, maanaam ba juin 2025. Ñoom nag ñooy gàddu lépp lu aju ci li nga xam ne mooy ay salaire ak ya ci aju ba muy delloo foofu li nga xam ne mooy ci Al Nassr. Voilà, Cristiano Ronaldo nag, xam ngeen wax naa leen ne fan yokk na contrat ngir li nga xam ne mooy club bi. Xëy na dig nañ ko dinañ renforcer. Kon bu fekkee seen attaquant boo xarañ bii mu ngi dem, kon du ñàkk Al Nassr dinañu génnee koppar ngir wutiwaat yeneen joueurs yu am doole, rawatina attaquant yoo xam ne xëy na dina war a mën a jàpp ci attaque bi. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne gars yi leer na. Kooku di Jhon Duran dafay dem ca Fenerbahçe bu José Mourinho. Keneen koo xamante ni itam ab transfert am moom sotteegul, waaye li ci des bareetul, muy Andy Diouf. Andy Diouf bi nga xamante ni ab français la wala franco-sénégalais, 22 ans, milieu de terrain. Kii di xibaar bi ñu xamal ne am na li nga xam ne mooy accord bu dox ci diggante club boobu di Lens ak Burnley ci Angleterre. Voilà, am na ñu déggoo seen diggante ak Lens pour signer kooku ñuy wax Andy Diouf bi nga xam ne njëgam ñu ngi koy xayma ci 18 millions d'euros. Maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy aju ci transfert boobule, moom la ñi di waa Burnley kon war a fay ci transfert boobule. Léegi nag waxtaan wi des na ci diggante Andy Diouf ak club anglais bi, maanaam jamono bi ñu ngi waxtaan ñaari club yi. Loolu nee nañu RMC Sport moo biral xibaar bi. Maanaam Andy Diouf mu ngi waxtaane ak li nga xam ne mooy club boobu di Burnley, xëy na lu aju ci salaire mag yi ci aju, maanaam contrat ba. Mais bu dee ñaari club yi moom déggoo nañu ba noppi. Coupe du monde des clubs bi, Inter de Milan dañ ko dal di éliminé. Voilà, Fluminense moo ko door di équipe bu Brésil. Voilà, mu nekk loo xam ne nag xëy na ñu bëri xaaruñu ko woon. Fluminense bu Thiago Silva, voilà, dal nañuy door ñooñu di Inter de Milan bi nga xam ne finaliste la ci Ligue des champions bi nga xam ne weesu nañu ko. Voilà, kon ñu gis ne 2-0 la match boobu daal di jeexee. Ñoom Fluminense dañoo teel a dugal nag ci ñetteelu simili, maanaam troisième minute ci la ñu dugal ba match bi jeex, ba amaat ñetti simili, maanaam 93e minute ci la ñu dugal ñaareelu but bi. Inter de Milan nag joué na lu rëy, def na match bu rëy, football la ñu def 90 minutes, daanaka wàcc ñu équipe boobule. Voilà, ñoom ñoo téye ballon bi, ñoom waa Inter attaqué nañu, am nañu occasion yu bari yoo xam ne jot nañ ko créé, waaye daal dafa mel ni seen xarañte daal la ñuy wane wut ci li nga xam ne mooy kanamu kang yi. Dugal daal la ñu deful, waaye lu dul dugal moom mën nañu jàpp ne def nañu lépp lu ñu mën. Fluminense nag dañ leen gën a dégg maam efficace, ndax ñoom occasion yi ñu am sax xëy na bariwul comme Inter ni ñu ko amee, waaye nag ñoom dañ doon dugal. Voilà, loolu moo leen gañeloo match bi. Xam nga dugal nag dafa am solo. Kon Inter de Milan mel ni occasion yooyu ñu doon am di ko raté dinañ ko mujjee rëccu, ndax xëy na sax li nga xam ne mooy occasion yu ne day ñii di Fluminense amuñu ko, waaye nag seen ak efficacité may na leen ñu dal di ci dugal ñaar ba gañe match ba. Léegi kon ñoom dem nañu ci li nga xam ne mooy quart de finale yi. Ñeenti équipe bu Brésil yi nga xam ne jàlloon nañu, voilà, kenn jàllagum na déjà dem ci li nga xam ne mooy quart de finale, te mooy Fluminense bii nga xam ne fi mu ne nii ñu ngi xaar ana kan la war a dajal ci diggante Man City ak Al Hilal lay doon. Képp ku génn ci ñaari équipe yooyu kon ci lay dajee ak moom. Léegi nag des na beneen équipe bu brésilien boo xam ne moom itam war na football, waaye ñaar ñi moom dèjà toog nañu, kenn jàll nañuy xaar ki ci des ana ban tànk lay taxawee ci mbir moomule. Voilà, ñu gis na nag ki nga xam ne mooy Thiago Silva bi nga xam ne mooy seen capitaine, nekk ancien joueur Chelsea Football Club, Paris Saint-Germain, AC Milan. Voilà, moom kooku di Thiago Silva boobule ba tey jii nga xamante ne dégg nga wax mag la, màggat la sax laa mën a wax, am na 40 at, dëgër këcc la def ba tey jii mu ngi dese xarañte. Ndax bu ñu bàyyi xel, voilà, li nga xam ne mooy ñetti clean sheet am nañ ko ci li nga xam ne moom la ñuy wax mondial des clubs bi la. Te équipe bi nag bu ñuy xool daanaka mën nañu jàpp ne ay outsider lañ ko mën a nattee bu ñu ko comparé xëy na ak yeneen équipe yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci compétition bi. Waaye day taxaw na ci kanamu équipe yu mag yoo xam ne tëna leen, bokk na ci contre Dortmund am na ci clean sheet, taxawaat ci kanamu Inter de Milan am ci clean sheet, voilà, ak beneen clean sheet, ñett daal am na ko moom kooku di Thiago Silva ak équipe bu brésilien boobu ñuy wax Fluminense. Ki nga xam ne nag mooy Lautaro Martinez di capitaine Inter de Milan, bi match bi jeexee yëkkati nay kàddu, voilà, di wax ne daal maanaam fi mu ne nii ñoom waa Inter de Milan li ñu bëgg mooy xeex pour gagner ay trophée yu mag. Moom daal nee na moom dafay des foofu, voilà, te képp koo xam ne nag pare nga ngir toog xeex nga ñëw ngeen ànd toog xeex. Koo xam ne da nga bëgg a dem nag demal sa yoon, ndax ñoom soxla wuñu joueur boo xam ne xëy na parewul pour xeex ngir Inter de Milan gagner li nga xam ne mooy ay trophée. Voilà, moom kooku Lautaro Martinez moo dal di gaaral kàddu yooyu la. Voilà, mu ne daal moom dafay des, te képp koo xam ne pare nga pour ànd ak moom ngeen xeex ci loolu nga xamante ne mu ngay xëcc ci jamono bi tam muy gagné trophée yi gën a mag, mu ne su boobaa ngeen ànd toog, ndax joueur boo xamante ne dafa am mentalité bu dëgër la soxla, soxla wuñu ay yembar. Loolu la daal di xam ne moom kooku di Lautaro Martinez. Tey nag am na occasion yu rëy yoo xam ne raté na ko fa, yoo xam ne xëy na bu ko dugaloon tey jii li leen dal di leen dal. Malheureusement pour ñoom Inter de Milan ren ji moom mën na leen di saison bu métti la ci ñoom. Voilà.
Keroog fu ñu gën a defee match, keroog lañ gën a mën a ñàkk ñoom waa Inter. Lépp la ñu ñàkk ren jii, moo xam championnat, moo xam coupe, moo xam Ligue des champions, ba ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bii nga xam ne jàpp nañ ne xëy dinañ ci yow ànd ak seen coach bu yees. Waaye nag mujj ñu ca génn, dañoo toog kon xëy dem waajal li nga xam ne mooy saison bi déwén gannaaw bi ñu dalloo ba noppi.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures, di nga sëy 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 ba doyal. Fas nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.